Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu lañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Pikine, ginnaaw raay, plus précisément ñoo ngi marché Waranka, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence ki ma seet si tey, c'est un phénomène, mën naa ne waaw, doomu Bayla, doomu Bayla, pensionnaire de l'écurie Boul Falé. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Le poulain de Mohamed Ndao Tyson, moom laa ñëw seet si. Di leen wax di sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk ci làmb. Doomu Bayla dafa di mbër moo xam ne mi ngi ci làmb depuis des années, des années, des années. Mën naa ne ay moromam am na lu ñu ko rawee. Bokk na ci li tax ñu déplacé wu tey ñëw seet si ko, puisque ça fait un bon moment gisuñu ko mu dugg ci làmb ji wane boppam. Lu waral loolu? Des fois ñu dégg combat am taxaw na, en instant ñu ne ñu combat bi yàqu na, on ne comprend rien. Bokk na ci li tax ma déplacé wu tey ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax di sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag, kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko bu baax a baax a baax. Doomu Bayla, écurie Boul Falé, mooy sama invité tey. Mbër, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Naka yi tey?
Sant bu tedd bi wér.
Doomu Bayla laa jàkkaarloo nii de.
Doomu Bayla Bul Faale nii.
Pensionnaire de l'écurie Boul Falé.
Lay ndeysaan.
Bala ñuy sori, lan ngay nuyoo ñu lay seetaan?
Ah, di nuyu àdduna laay nuyu.
Jaajëf.
Di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp.
Jaajëf.
Di sant Yàlla, julli si Yonent bi. Maa ngi sant samay ñaari waajur. Julli si Yonent bi. Di sant sama sëriñ, Sëriñ Fallou.
Fallou Mbacké.
Di nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp. Jaajëf.
Jaajëf. Première question, kan mooy doomu Bayla?
Doomu Bayla mu ngi juddoo Pikine fii ginnaaw raay, dem gi dem Casamance, dem fa lël. Mu demee lël, gis turu dëkk bi neex ko, mu jël turu dëkk bi tuddee ko boppam, muy Bayla.
Ok, Bayla bi foofu la jóge?
Bayla bi foofu la jógee.
Fa la jóge, Casamance?
Casamance, Bignona.
Am kon Bayla dëkk la.
Dëkk la. Kalolaay.
Nga ñëw indi doomu Bayla.
Ma ñëw indi doomu Bayla, dëggal sama bopp.
D'accord. Mbër, ti nga Haalpulaar?
Non, non, dafa am Baylo, am Bayla.
Ok, xaw naa Baylo.
Bayla.
Bayla, ok, xam nga dafa xaw a jegeyante.
Waaw, dafa am Baylo ak Bayla.
Baylo.
Waaw, doomu Bayla Bul Faale nii.
Lan moo la booleeg làmb?
Lamb lu ma boole moom mooy nekk Sokone. Nekkoon fii ginnaaw raay të. Ñu yóbbu ma Sokone pour ma dem jàng ji. Ma ne fa di bëre. Bëri naa fa, nu ma fa jógee mosuma daan.
Bëre nga fa?
Sokone.
Bëre nga fa?
Bëri naa fa mbapat.
Waaw.
Ba nu ma fa jógee kenn mosuma daan.
Man nga bëgg a gëm loolu, mën nga dem ci dëkk bëre fa ba bàyyi fa bëre, kenn mës la daan, loolu mooy lan?
Man ngay waxal de.
Yow laay waxal kay.
Ku ma weddi na ma laaj Bukki.
Bukki man?
Mooy ànd ak André.
Ok.
Sokone bëri naa fa ba bàyyi bëre.
Ñaataat?
Sokone nekk naa fa parce que bu jamono yi maa ngi def C2, C2 laa doon def jamono jooju.
Foofu nga doon jàng.
Toogal Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye ñëpp xam nañ ko Sokone, maa ko doon toogal ci bukaay.
D'accord.
Jikko loolu nag.
D'accord.
Maa ngi koy nuyu au passage.
Bëri nga fa des années, des années.
Des années, des années.
Ba nga jóge fa kenn mësul.
Moo tax site yi yéex nañoo génn.
Waaw.
Site yi dañoo yéex a génn.
Ok.
Billahi dañoo yéex a génn, mais kon heure yi kenn waxatu ko.
Kon instant bi fekkoon na ñëpp xam kan mooy doomu Bayla.
Xam nañ kon mooy doom Bayla, booy Dakar bi sax nga doon dëgg sax.
D'accord.
Booy Dakar bi, booy Dakar bi, booy Dakar bi.
Ah, foofu.
Waaw.
Bi nga fa nekkee, booy Dakar bi lañ la daan woowee. Ngay toj mbapat yi.
May toj mbapat yi foofu di bëri. Lawbe sax dañoo mujjee jommi, dañoo mujjee xamatuñ ñu teg, ñu teg gën a kuur, ma jël gën a kuur.
Waaw, da ngaa baax rek, foo gisee gën a kuur.
Gën a kuur lawbe yi, ma jël gën a kuur ba jox ko sama maam, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm, ndeysaan. Sama maam ku ma bëgg. Ndeysaan, bugguloon sax ma bëri. Barki alxuraanu karim. Bugguloon ma bëri, su may bëri ji day jooy. Naan ma teeyal, teeyal, di ma dugal ay ruq ginne. Man damaa jeex sax. Moo tax sama maam moo ma tàmmoon ay ruq ginne, moo tax man namuma ay lekk yu neex quoi, ndax sama maam. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Kon daal mbapat nga fa.
Mbapat naa fa.
Nga ñibbi si Dakar.
Waa Dakar ñu indi, dañ maa dóor a dóor nag. Sama maam dafa maa boole sama benn nijaay boo xam ne dafa maa téye foofu. Dóor ma dóor yu métti pour ma bàyyi bëree. Kooku damay ñëw Sokone ba nu may ñibbee du ma fa teg sama tànk, du ma ko nuyu ji. Tey ku mu doon dóor tey moo ngi nii, tey mooy mbër bi.
Waaw.
Parce que Serigne Bamba. Téye ma dóor dóor yu métti.
Pour nga bàyyi bëre.
Pour ma bàyyi bëree. Mais anamu tey.
Mais boobu virus bi dugg na la.
Virus bi dugg na ma. Virus bi dugg na ma. Billaahi, dóor yi ma dóor man foog naa ne kii, ma ne kii ndeysaan jur ma moo tax may def lii, dóor dóor yu métti laa la wax, billaahi wallaahi.
Bàyyil bëre.
Barke pour ma bàyyi bëre kese.
Taxul nga bàyyi.
Taxul ma bàyyi.
Dakar fii Pikine mbapat nga fi?
Pikine mbapat naa fi.
Fii mbapat nga fi?
Mbapat naa fi. Mbapat du tax ma bàyyi sama jàng. Seydou Nourou Tall fee laa jàng Asafin ak Seydou Nourou Tall.
Waaw.
Seydou Nourou Tall laa génne.
Làmb moo tax nga bàyyi bëri.
Waaw.
Virusu làmb moo la dominé de telle sorte que dugg la ba mënatoo ko booleeg lenn.
Billahi.
Nga obligé jël njàng mi ranger ko nële.
Tegee ko nële.
Concentré wu ci.
Concentré wu si làmb ji.
D'accord.
Bëgg a gis sam bopp si làmb ji te mënumaa gis sam bopp si làmb ji. Seydou Nourou Tall laa génnee. Drapeau 2STV. Di nuyu Bécaye au passage. Ak Modou Mbaye. Bécaye moom njëkk a jàllale.
Bécaye Mbaye.
Barki Serigne Bamba, parce que dund nañ ma jox ma daan ko 13 secondes.
Dund man.
Dund 37 fu.
Dund bu 37 fu David.
Dund 37 fu.
David.
Moo doon jël la chaque année moo doon jël drapeau 2S.
Da ngaa mën a daan dund yow.
13 secondes laa ko daan.
Waaw, mais bay laa da ngaa baax rek waaye dund. Mais man xam naa dund.
Waaye maa ko daan nag 37 secondes, 13 secondes laa ko daan.
Dinaa laaj de.
Waaye man ngay waxal.
Sa diggante ak Yàlla yaa daan dund mbapat.
Ma ne preuve yaa ngi nii, photo yaa ngi nii lépp.
Dund bu 37 fu.
Dund bu 37 fu maa ko daan 13 secondes.
Matul une minute.
Yàggul, arbitre na prix mu jël sama tànk ma dóor ko tànk wër ko ndomba lem loxo ba lamb ja jeex.
Nii.
Barki Serigne Saliou.
D'accord. Ak ñan nga fi bëreel?
Moo fi bëree kay bëri na, mënoo ko.
Nommé yi, jox ma nommé yi. Combat nommé yi mbapat.
Ma xool moo fi bëree, bëri naa fekk jógu.
Jogu man jogu bu xam sa cosaan.
Jogu bëri nañ fa.
Jogu doomu gétto.
Lamba ja da lamba ja yeggul.
Doomu gétto.
Doomu gétto bëri nañ.
Seen mbapat tegoon nañ ko.
Teggoon nañ ko fii. Lamb ji amul fenn, état bu ma indi de jogu moo ko jàppoon lamb ja jeex.
Jogu tamit ndaanaan la de.
Wóor na sëñ Bamba lu mu nekk ndaanaan.
Doomu gétto ndaanaan la de.
Waaye jogu lamb jooju barki sama booy duñu ma bàyyi ma fenn. Lamb jooju état bu ma indi dafa jaaxaloon gars yi. Barki Serigne Saliou. Non boy yow man.
Nga dem combat bi dem ba desul dara gars yi yàq.
Lamb ja yàqu, lamb ja lu ko yàq mooy tey maara bi dafa ma wax lu leer nañ. Ne ma lamb ji de Yékini sax bu ñëw na nga koy daan. Ku la nar a daan lamb ji du am. Barki Serigne Touba di nuyu sama maara boobu. Di ko ñaanal jàmm ak tawfeex.
Jërëjëf.
Serigne Bamba.
Benn instant lamb ji yàqu. Mais ñan nga bëreel exactement?
Di bëre dund numéro 2 bëre naa moom tamit.
Dundu 2.
Dundu 2.
Nu mu demee?
Maa ko daan.
Yaa daan dundu numéro 2.
Coppet laa def tànk bi caxabal ko mu toog.
Da nga daan dundu numéro 1 daanu numéro 2.
Un ba ñëw di fayee ko ma def ko 13 secondes.
Ok, 2 bi da nga jël tànk bi.
2 bi dama jël tànk bi.
Waaw.
Roof ko caxabal daal di ko
wéeru ko mu wàcc. Numéro 1 bi da nga ko dóor tànk wër ko ndomba.
Tànk wër ko ndomba.
Braqué loxo bi mu wàcc.
Mu jeex.
D'accord. Ak ñan nga fi daanaat? Nommé waxaguma tournoi de ba daan nga bëri ay tournoi aussi.
Ay loolu ay tournoi la, loolu ay kii la, ay combat.
Ay tournoi la woon.
Drapeau 2S maa ngi dund bi drapeau 2S tëj kii bi dañ ko damaa bëree 2S instant nii tëggatul tournoi.
Mooy tournoi 2S yi.
Mooy tournoi 2S yi dina am.
Ok, ñoom bay tin compétir nañ ci.
Waaw, foofu man maa bëre spécial.
ñoom Ñoom armée bu benn bras compétir nañ ci. Ñoom Bac Seras bu Asigna.
Maa bëre grand combat bi nag. Yàllaa ma def nag man moom damaa ñëw rek bëre ay grand combat parce que.
Grand combat bi ko amoon?
Fan foofu.
Ah.
Dund bi laa dund
Ok, dund nga croisé final bi.
Ay grand combat.
D'accord, mais tournoi yi mës nga jël dara à part boobu?
Tournoi yi, tournoi la moom demi final la mos a yem fii ay lamb séeréer.
Fa la woon.
Lamb séeréer yi fii.
Nga dem ba demi final ñàkk.
Demi final daal lay ñaaxee quoi, loolu moo ma jaaxal.
Mais Bayla, lan moo maanaam lan moo bloqué sa carrière?
Loolu ma jaaxal.
Lan moo tax doomu Bayla fi mu war a àgg àggu fa?
Ñàkk moyen bokk na si.
Waaw, mais say morom ñu ngi fi ñàkk moyen.
Dëgg la, man nag man bokk ma ak ñoom, man ñàkk moyen moo ma jàpp parce que tey ñu ma war a jàppale ñoo ma jàppalewul.
Comme ñan?
Ku si mel ni suñu monsieur le maire bi.
Waaw.
Ak nit ñu may àndal.
Waaw.
Mu ngi siy jàpp sax, ku si mel ni Cheikh Sarr mu ngi siy jàpp sax.
Cheikh Sarr.
Modou Kenkere mu ngi siy jàpp mais dafa des.
D'accord.
Modou Kenkere mu ngi siy jàpp mais dafa des.
D'accord.
Ku si mel ni Sall Four mu ngi siy jàpp mais tamit dafa des. Tidiane suma ménagère, suma xarit borom iPhone yi. Kooku moom kenn du man, lii ma ñam ni sax moo ma ko jox. Lu may fu may dem dafa ma am defal lii defal la neex.
Li nga aligné moom moo la ko jox.
iPhone waaw. Kenn du moom si man.
Jaajëf.
Billaahi.
Jaajëf.
Waaw.
Benn instant blocage am na puisque ce premier combat arène.
Maag métro.
Yaa ngi ko bëri sa diggante ak métro bala.
Métro dóor dóoraat.
Métro bu dóor dóoraat.
Si laa génnee, damaa génn 2S, damaa génn drapeau 2S rek ñu jox ma métro.
Métro bu dóor dóoraat.
Damaa daan dund samedi.
Métro wala cargo?
Dimanche métro la.
Métro.
Métro dóor dóoraat.
Ok. Nu mu demee?
Ajjuma ñu woo ma ne ma bay naa am nga combat, ma ne combat lan, man damaa pare ngeen may jox combat. Combat ñu ne ma am nga combat de, di nga bëri, bu dee da ngaa ragal nga bàyyi, mais di nga bëri. Xaw ma ko may bëri, jotuma avance, ñu may dawloo man ma naan waaw mais lii lan la tamit, nañ ma jox avance ma dem préparé ji. Préparé sa def ma ko si combat boobu.
D'accord.
Sama nijaay moo jël sama téere maam yi, sama maam xàmme ba mu gaañoo, xam ban année la. Ñu jël téere mi jox ma, ne ma arbitre ne prix nga ŋàlloo cokkaas. Ma ne ñii, man ñii lan lii lan la? Boobu naanaguma.
Si boo naka waar.
Si bu ma naka waar. Barki alxuraan.
Jour
si bëri bu rëy. Far nag ndeysaan ba ma koy prise, sama tànk tarxiis, sama épaule bi tegu. Bécaye jour boobu la ma coow. Parce que du mu gan gi gabarit du mu toll ak man nu ma toll. Émulué ko noonu. Moo loolu.
Sa épaule moo tegu.
Sama épaule moo tegu.
Loolu moo la xañ combat bi.
Loolooy Première défaite, sama première Combat.
boobu mooy première. Sa premier combat, sa première défaite. Deuxième bi nga am Alliance Biram.
Non, deuxième bi la am Falang.
Falang man?
Falang bu écurie xaw ma Yoof xaw ma.
Falang bu fan, bu Soumbédioune la wala? Wala Falang, waaw, am na Falang bu nekkoon foofu.
Ndaama la.
Ok.
Ndaama la, arbitre ne prix muy njarti njarti. Dóor mu dóor ma kaaw, mu foog ne moom moo si ne. Teg loxo bi fii. Ma fël loxo bi, dóor ko tànk, wër ko noonu.
Falang bu Yoof.
Falang bu Man ngaa Falang.
Xam nga ko? Non, xamoon nga ko avant Xamoo ko woon.
Xaw ma ko woon nag. Xaw ma ko woon quoi.
Ok, d'accord, man xam naa ko. Nu mu demee nga ne?
Falang.
Waaw.
Falang mu mujjee woon na ma, sama loxo simeeku. Maa ko mujjee woon na ma. Mu dindi loxo ba, sama loxo simeeku.
Sa loxo?
Sama loxo moo simeeku.
Léegi?
Jox ko jël.
Yow yaa ko wër ndomba?
Maa ko wër ndomba di dóor. Bécaye ne ma: "Bay laa bàyyi dóor yi, bay laa bàyyi dóor yi, bay laa." May dóor rek ba sama loxo ne ngaa la simeeku, kenn xamul lu ko simeeku.
Noonu nga ñàkkee combat boobu.
Laa ñàkkee combat boobu.
Troisième bi?
Troisième bi maag Alliance Biram.
Nga am Alliance Biram. Boobu nga dem, kenn xàmmeewu la?
Boobu ma dem, kenn xàmmeewu ma.
Personne, personne.
Personne xàmmeewu ma. Indi lu wow koŋ. Sama gan ne coppet, ma ne ko kaay, daan ko 23 secondes. Billaay wallaay taala.
Kan nga daan?
Ma foog ni man Alliance Biram kii arobase.
Arobase man, arobase bu fan?
Arobase men.
Bu fan?
Ah waaw, maa xamante fu mu nekk.
Arobase, am na arobase bu dëkk yéen boobu, rakku doomu Jalaaw. Am na beneen arobase.
Arobase yi boppam ñoo bëri, ma xam. Naa
Ba ban écurie la?
Arobase écurie Bosco Sow, écurie Bosco Sow.
Bosco Sow.
Waaw.
Boobu.
Arobase boobu laa daan, moom bëri woon ak kii 12.
12 7.
12 7.
12 7.
Waaw, 12 7.
Ok.
Arobase boobu la.
D'accord.
Daa jógee si 12 7 rek, après si la ma jëlee quoi.
Mais en quelques secondes, 23 secondes.
23 secondes.
Boobu da nga ñëw.
Dafa ñëw ak ne prix, ma ne heurtel ko, mu daw, ma ne ko ah, mu daw di jël rek, ma mu ne coppal sama tànk. Gars yi di yuuxu, ma ne ma xëcc ko, dugal ko sama biir, xëcc ko mu ñëw, ma ne ko kaay julli timis, te timis jotagul.
Mu julli.
Mu julli.
Par force.
Làmb ja jeex.
Par force.
Par force.
Waaw, boobu ñu gis Bayla. Bayla ci forme. Bayla techniquement présent. Jour boobu kese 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 bi nga duggee ci làmb jéeg léegi, arène beeg léegi, jour boobu dañ la mës a gis nga taxaw, ñu xam ne Bayla ñëw na, n'est-ce pas?
Waaw.
Jour boobu ñëw nga signé une victoire. Ñu jàpp ne waa ji dem na.
Waaw.
Nga dal ci Alliance Biram.
Ma dal ci Alliance Biram.
Bi nga demee ci Alliance, jour boobu on a rien compris.
Gisuñu dara, kenn xamul ndax jotuma avance. Man lamb ji du ma fi naqari. Man daal lamb ji lu billahi su ma fi naree wax fii la ñuy fanaan.
Waaw, mais gars, Alliance sax war na la mën a daan, parce que bi mu jógee ci yow, dafa affilé yeneen victoire. Ay victoire yu am solo. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais pourquoi, lan moo tax Bayla à chaque fois bu duggee ci làmb day mel ni, je ne sais pas, xaw ma nu ma ko waxee, xaw ma cat da koy topp, xaw ma lan la, xaw ma Ngemb lee diisul, xaw ma nu mu demee noonu.
Situation. Situation, ñàkk moyen, situation comme ni ma ko waxoon sànq. Nee naa la barki alxuraanu karim, bés bu ma paree rek mbër du ma daan.
Bés boo paree.
Bés bu ma paree mbër du ma daan. Parce que sama waa dëkk buñ ma ngem ba tey ngemaguñ ma.
Ba léegi, ok, kon yow yaa négligé ngemb li.
Man maa ngi bëri ba tey dew ma suñu dëkk ngemb.
Da ngaa négligé ngemb.
Damaa négligé.
Da nga jàpp ne làmb fit la.
Waaw.
Bëre, entraînement.
Loolu laa ko tegoon, mais jeex na.
Ah, léegi xam nga ne am na leneen.
Léegi nag xam naa ne am na leneen te damaa pare pour lépp nag.
Wóor na la ni gàllaaj dafa bokk ci làmb.
Laa ilaaha illallaah, yéex naa koo xam sama combat ak Alliance bi.
Instant bi xam nga ko.
Xam naa ko léegi.
Deuxième partie. Disi man na non, du yomb leer la.